Diop, ci loolu la ñuy ñëw sax nag bu fekkee noppi na. Alors, de quoi est-il le nom? Bu fekkee noppi na, Cheikh Anta Diop tey moom la ñuy dem fekk ji ca Tiwaawoon. Cheikh Anta, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, fan la ñuy ànd ak yow ci dëkk bu sell ba?
Ci dëkk bu ñuy wax Xawlu. Xawlu nag dëkku cosaan la, dëkku la boo xamante ne ñi ko sanc ay ceddo lañ woon, waaye nag tey jii dëkk bi nandal nañ ko bu mu nekk dëkk boo xam ne dëkku diine la. Mag ñu bari ñu am xam-xam ñoo fi tëdd. Tey jii nag dañuy ñëw ci dëkk bi di Xawlu. De quoi est-il le nom? Di laaj dëkk bi tur bi fan la jógee. Kon nag ngeen topp ñu, ñu dugg ci biir dëkk bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar soxna si.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Yow yaay Ajaratu Binta Samb.
Waaw.
Waaw, yow ji de yow la ñu booleel ñu ñëw fii ci dëkk bi. Fii Xawlu. Dañ la doon laaj rek tey jii histoire dëkk bi Xawlu. Turu Xawlu bi fan la jógee ak ñan ñoo ko sanc?
Macha Allah, dëkk bi di Xawlu doon dëkk bu mag nag ci Kayoor, ndax ku ne dégg na askanu kër Maam Moussa Mbore Dieng. Maam Moussa Mbore Dieng bi muy jógee Walal de di ñëw Kajoor, dafa ànd ak benn géwélam bu ñuy wax Saanu Baara Sàmb, kooku mooy sama maam. Maam Moussa Mbore bi muy jógee Walal de mi ngi fi ñëw ci nguurug Damel Maajoor Fatim Goleñ.
Turu Xawlu bi fan la jóge, tur bi dëgg rek dëgg?
Waa, ci laay ñëw, dinaa ci ñëw. Moussa Omal Sall moomu moo jógee Gatti Ngaraaf ñëw sanc Xawlu, tudde ko Xawlu. Xam naa am na neneen nu ko histoire tudde daal, waaye comme que man tout tànk laa, am na ci foo xamante ni samay gëstu eggagu fa.
Jërëjëf, merci beaucoup. Salaamaaleykum sëñ bi, naa def?
Sant Yàlla.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Fii nga dëkk ci Xawlu?
Waaw, maa ngi dëkk Xawlu, tudd Maam Thierno Dieng, doomu chef de village bu Xawlu, Mbaye Dieng.
Mais damay nit ñu bëri dañuy dégg ay turu Xawlu, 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 mais turu Xawlu lu mu signifié?
Xawlu li mu signifié mooy dafa am buur bu nekkoon fii ci Màkka kan, ñu naan ko wax Maysa Penda Joor. Maysa Penda Joor bi mu dëkkee Màkka, xam nga buur moom fu mu dëkk day am ay cong yu koy jógee Bawal ak Kajoor. Mu dem ba Gëti Ngaraaf, mu fekk fa góor gu baax gu ñuy wax Aala Baaba Ngoone Sëy. Mu ni ko damaa bëggoon nga jege si ma ba nga xam si luy jóge Bawal fàq bëgg dal sama kaw nga gis ko, luy jóge Kajoor bëgg dal sama kaw nga fàq ñëw jege si ma.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi fii ci Xawlu ba léegi. Ginnaaw bu ñu jógee ci askan wi, dañuy fas yéene dem nag seeti suñu personne ressource, muy góor gi Mbaye Dieng, muy chef de village bu Xawlu. Xanaa dañuy dem rek ngeen topp ñu, ñu xooli ko ci kër gi, mu wax ñu taarixu dëkk bi di Xawlu.
Waaw, chef de village bi di Baye Mbaye Dieng, moom gis nga Ablaye mi nga xam ne mooy bras droit, moom la ñu booleel.
Ablaye Tiké Dieng, dëkk fii ci Xawlu. Ñëw ngeen tey ci kër chef de village su Xawlu, muy Serigne Mbaye Dieng, mu feggoog rakkam Desamba Dieng.
Turu Xawlu bi fan la jóge, tur bi?
Turu Xawlu bi dameel nekkee fii ci Makay may sa tend. Suñu maam Desamba Yacine Ndaw Cendu bëggoon sanc benn dëkk, mu wax ni ko Desamba ne leen ko ni ñu am naa benn xàll bu nga xam ni benn tool bu nga xam ni mu ngi ci wetu diggante Kajoor ak Bawol, parce que soo demee fii dans 2 kilomètres jot fii Kajoor ak Bawol xaajale ko, muy Kokki Jóob fii ci ginnaaw. Na ñëw mu ne na ñëw, bu ñëwee mu sanc foofu ba xaw maa jege, parce que daa bëggoon mu jege ko, parce que moo nekkoon bras droit am. Ci la ñu àndandoo nag, mais Desamba Yacine Ndaw Cendu bi muy ñëw ñett la ànd, ñett lañu: Desamba Yacine Ndaw Cendu, Babacar Yacine Ndaw Cendu ak Daaw Kumba Yacine Ndaw Cendu de. Mais ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay nag, dañoo àndandoo ñëw sanc Xawlu. Biñ sancee Xawlu ba nga xam ne Xawlu dëgër na, ñoom ñu deeral génnaat àndaat dem sanc Njaar ga. Mu sancal Daaw Kumba mi topp ci moom Njaar ga, mooy Njaar ga Mbakol gi ngay dégg. Biñ jógee Njaar ga lañ delluwaat ci côté Tivaouane. Boo demee am na fa dëkk bu ñu naan Mbay Bakar, ñu sancal ko Babacar Yacine Daw Cendu, waaw.
Kon daal ñëwal jege si ma, fi la tur bi jóge di Xawlu.
Waaw, xaw maa jege.
Xaw maa jege.
Waaw, mooy tur.
Moo indi Xawlu.
Moo indi Xawlu ji, waaw.
Waaw, xaw maa jige ji mu indi turu xawlu yi.
Ñëw nañ ci cëppaandaw gi ci dëkk bi ñuy wax Xawlu. Dégg ngeen li fi mag ñi wax ci taarix. Mu nekk dëkk boo xam ne mu ngi ci xolu Kajoor. Digganteem ak Ñaaxeen commune bi toll na ci 8 kilomètres, digganteem ak Pekes aussi toll ci 6 kilomètres. Kon gis ngeen kàdd gi ñu taxaw, kàdd la goo xamante ne gu am cosaan la, ndaxte lii ngeen di gis ni muy pax mi ci biir, képp ku watu ci dëkk bi, karo gi fii nga koy indi. Nee nañ cosaan la. Te it nee nañu car yu mag yi nekk ci kàdd gi, bépp car bu ci wadd rek, xamal na ku sant Jeng dina faatu. Loolu la ñu mag ñi wax fii ci dëkk bii nga xam ne mooy Xawlu, muy dëkku cosaan. Mu nekkoon De quoi est-il le nom fii ci Xawlu, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro.
Merci beaucoup Cheikh Anta Diop, Mor Seck ak Khadim Ndiaye, ñu ngi leen di sant. Alaaji, mosoo dégg tur bi de nga ne.
Non, man Kajoor laa dëkk, mais vraiment Xawlu maa ngi koy soog a dégg, doon te yàgg naa ca tundu Kajoor boobu, li ko dare Ngaay ba Cëng, Mbaylaar, Kër Madiop Jëmb ak Ñaaxeen, Pekes ak Cilmaxa googu nga xamante ni tudd na ko. Kuur ak Joor, Kuur ak Matar, Kuur ak Dek, Kuur ak Xandan, Riso Fall. Donc Kajoor moom maa ko ñaay. Mais Xawlu maa ngi koy soog a dégg. Mu nekk une belle découverte. Nekk aussi dëkk bu am taarix. Ami tamit cëslaay, ndax ñi nga xam ne ñoo ko sanc, li nga xam ne moom lañ ci wax mooy xaw maa jege.
Di xaw maa jege.
Waaw, mu dem ba indi Xawlu, mu nekk nag diggante Kajoor ak Bawol. Ndax diggante dëkk bi ak Bawol soriwul, waaye diggante te ba pare dëkk bi ci biir Kajoor la bokk.
Ci biir Kajoor.
Ndax département de Tivaouane la bokk. En tout cas muy dëkku diine, dëkku l'islam. Waaye dëkk la bu nga xamante ni ci jamono aussi ay nit ñu jàmbaare ñoo fa nekkoon, di ay buur, di ay noobal.
Gis nga Chérif, kamb xaw ma kamb la xaw ma ouverture bi ñu wane ci xay bi noonu. Nee nañ ku watu ci dëkk bi fa nga yóbbu sa kawar.
Lëm la tudd.
Lëm. Lëm. Nee na ku watu fa ngay yóbbu sa
Ku watu fa nga koy yóbbu, loolu aada la ak cosaan ca taatu Daqaar ga. Ca lëm ga ca Daqaar ga. Foofu lañ koy yóbbu. Loolu nag xam naa ne aada la ju yàgg.
Lëm mën na nekk repli ay reptiles yi ay waaw, yow yàggoo rëbb mbëtt moo Mën na yàggoo rëbb mbëtt moo tax xamoo luy
Généralement loolu lay.
Man ma musuma rëbb mbëtt sax ba ci yàgg. Yow mi ko daan rëbb, yow jëlal. Xaw ma sax nu muy mel.
Munoo xam luy lëm.
Ah, musuma koo gis nii.
Nii nii.
Jaxaran.
Kon ay boo lekkee mbëtt.
Mukk.
Ak a neex.
Baax na, jërëjëf Alaaji.
Xam nga kilu mbëtt?
Déedéet.
Mooy genn bi moo ëpp ñam ci mbëtt bi.
Cheikh Tidiane Diaw.
Lii kàdd la.
Kàdd la, waaw.
Kàdd la, waaw, nee na kàdd la.
Kàdd la, ci la lëm mu mag nekk noonu. Parce que nag lëm en général c'est refuge wu yenn animaux.
Waaw.
Dañuy fekk benn ouverture, ñoom Def ko dëkk.
ñu dugg fa.
Ndax dafay gën a sedd.
Fa bu ñuy nen nen fa, bu ñuy am doom am fa doom. Te en général picc mu ñuy wax toq.
Toq mooy ban xeetu picc moom?
Toq boo gi moom dafa am Gudd te ñaw.
beg bu gudd bi quoi.
Moom en général moom mooy kii gas.
Kan Day mel ni ku yatt bu boo ko déggee da ngay mel ni ku semmiñ buy woy.
Mi ngi noonu.
Parce que
Bu ko yettee nag, après bu fa defee niyam ba pare, bu demee yeneen kii fa la ñuy ñëw dëkk fa.
Ok, d'accord.
Bu doon ca Jolof ba jamonoy ngas bu daan am, gars yi dañ dem wër wër garab gi am lëm bi pour yaakaar ni dinañ ci mën a mucc.
Moo la ciy muccal.
Ah bon, dañ fa daan dugg di làqat?
Non, wër garab bu am Comme ça nii guy gi nii ñuy wër.
Ah, dañ koy wër.
Bu ay épidémie yenn yi amee quoi, ay ngas, ay rougeole ak yooyu.
Ok.
Da ngaa war a dellu ci dëkk ba.
Kan ki ban dëkk?
Waaw, Dem ci àll bi xam li xew ci cosaan yi, waaw. Bàyyi leen réewu taax yi.
Ban dëkk?
Waaw, foo mën a dem wala amoo cosaan.
Am naa cosaan kay.
Yow koy amoo cosaan, yow moom apatride nga sax quoi, amoo fenn. Est-ce que am nga nationalité sénégalaise?
Dem ci àll bi daa baax.
Jéggal naa la.
Xam lu bëri.
Oui.
Naa te mu ne la dem naa Kaolack de.
Ah.
Te mu ne la dem naa Kaolack.
Déedéet, Man Kaolack fa laa, man Kaolack j'ai vécu là-bas sax, dund naa fa pendant 4 ans.
Boo fa dëkkee 4 ans, gis nga barka.
Bar waa, bar waa.
Ah,
Waaye de loin rek nag, de bar moom de loin rek. Alaaji, ñemewu ma ko.
Foofu kenn du ko fa laal.
Man daal lépp luy dund moom daal ñemewu ma ko moom.
Kii rat yaa ngi nii, gis nga fruit rat yaa ngi nii.
Ah, d'accord, moom la ñuy xontee xar yi.
Voilà, lii xar yi.
Waaw.
Kii, waaw.
Jur gi, waaw, de façon générale.
Bëgg nañ ko lool.
Ouais, merci beaucoup Alaaji Malick, merci Cheikh Anta Diop. Rendez-vous ci yeneen De quoi est-il le nom. Ñu jàll tout de suite ci la météo du jour.